Ko ci yaakaar ne soo ko bawee, ah, dootuma am lu ko gën. Kii moom xotti dagg bi dafa baax, su ma ko bàyyee damay torox, dootuma am. Cinq signes yuy wane ni ku bet nga, surtout nag ci kanamu jigéen. Saagaw ma leen nag, dañuy waxtaan. Li ma bëgg a wax ni su la wóoree ni doo ko partagé, bul xool, ndax nag am ngeen habitude su ma dugalee doo leen partagé. Ci cinq choses yi, boo ci defee benn ci biir, xamal ni yaag mbaam xuux yi di wër yéen a yem. Waaye ci cinq choses yi nga def ci ñaar, xamal ni yaag xar yi naan mbee yéen a yem. Waaye juróomi chose yëpp nga def ko, xamal ni yàqu nga, ndax sa àdduna yàqu na yexe te kenn dootu la mën a dimbali. À moins nag ngay seetaan samay vidéo, loolu di nga mën a sauver wu. Waaye ngeen seetaan ko it ba mu jeex. Première chose, nga nekk góor goo xam ne da nga bëgg internet, te soo fa demee doo xool mukk li sa nawle góor yi di def. Yaa ngay daw ca jigéen ña, xool nañuy solo solo gu bon, xool seen xott yi, fer ya ñuy takk bu ñuy dox, seen taati di wadar wat. Loolu moo lay bégal, nga daal di daw dem ca commentaire ya, bind: "Ah waaw waaw, yow moom neex nga ma, yow moom taaru nga." Dem ca message ya: "Ah waa, nan laay def ba am sa contact?" Xamal ni baaxoo ci société bi. Góor dafa war a bâtir addunaam, pas mu nekk ci affaire yu ñàkk fayda yi, di encourager xale yi pour ñuy gën a sol lu bon, di gën a wagar wagari ak di seen tungur nungur yi nekk ci biti, di ci teg fer. Pour ñoom loolu mooy normal. Ngeen di encourager xale yi ndaw. Góor warul encourager xale yi ndaw, ah, ñuy def nii di yàq société bi, di leen encourager ñuy continuer naan ko: "Ah, li nga def baax na, ah, sa yii di génn nii lu am solo la." Góor warul def loolu ndax day yàq. Soo xoolee 99% jigéen ñi ngay topp, mais benn góor kese ngay topp. Te pourtant góor ñi nga xam ne ñooy tëdd ak xale yu jigéen yooyu, topp ñu leen. Loolu nag nga yaakaar ne vrai homme nga, te pourtant 99% yooyu nga topp ci jigéen mooy ñi nga xam ne seen xott yi la ñuy wooree di lambal lambari, jaruñu dara lamb. Te bu dee jigéen ñu baax ñi nga xam ne ñi ngi wax lu baax ci réseaux sociaux yi, doo leen topp. Góor guy def loolu na bàyyi xel ni ku bet la. Soo leen yaakaaree ni nag dama leen di wax lu dul dëgg, dem leen ngeen xool internet bi. Jigéen ñi nga xam ne dañuy génn seen xott yi di lëmbal, di takk ay fer, li ci ëpp góor ñee leen di suivre fees fa dell. Te loolu mooy encourager jigéen yooyu ñuy def yu bon. Looloo tax nag su jigéen divorcé, moom tamit day xool nu mu mënee amee xaalis, day dem xool ci ñooñu, copier leen, moom it di photo wu baa muy def ay vidéo di lëmbal ak a fecc. Bu ko defee yéen góor ñu bet ñi topp ko. Deuxième chose, waaye nga wala nga nekk góor goo xamante ni soo bindee message sa gel bi du la faale, du la lijjanti, ngay def CC, lijjantiw la. Su amee sa jot rek nag la lay tontu, wala nga envoyé ko Wave, mu gis ni Wave la, kooku moom dina gaaw pour tontu la. Xamal ni boo ko boo kooku boo ko joxee baa nga tontu ko, yaa doon góor gi gën a con ci àdduna. Tout le temps nga dëkk di ko envoyé message, du ko lire, faalewu la, dul faale say message. Moom daal bu amee toqutaan la lay defal CC, pare ca, nga continuer di envoyé, lijjantiw la. Ci statut, ah, mu jël ay photo yeneen góor di ko fa teg, nga continuer yow ba ko ca de, continuer di ko envoyé message. Bu toogee ba mu neex ko rek may la CC bi. Yow xamal ni góor gu bet nga. Troisième chose, su fekkee ni da nga nangu jigéen di la manquer de respect, te lépp lu mu soxla nga taxawu ci gën cee gaaw, amul benn problème boo ko dul taxaw, dama ne ku bet nga. Yaa ngi nekk ak say frère, say sœur, sa papa ak sa yaay, defaloo leen dara. Yow daal loo am rek yaa ngi xool noo koy mettre à l'aise, di ko defal lu mu la wax ak lu mu bëgg ta wax, lu mu bëgg ak lu mu bëgg ta wax, lépp yaa ci gën a gaaw. Nga bàyyi ñi nga war a defal, loo am sotti ko ko te faalewu la, di la manquer de respect. Xoolaatal sa bopp. Waay, su ma leen waxee doo leen dégg, waaye baax na. Xamu leen sax luy jigéen. Bis boo leen xamee luy jigéen, boobaa dinaa am 2 millions abonnés, parce que nag su boobaa di ngeen ma topp, di ma suivre, tey seetaan samay vidéo ba mu jeex. Raison bi tax ngay jël sa xaalis yëpp di ko sotti ci xale bu jigéen bi, ah nag dagg ga mu yor, xott ya mu yor, gannaaw ga mu yor, fesi moo tax nga topp ko ba loo yor sotti ko ci, yaakaar ne soo ko bawee, ah, dootuma am lu ko gën. Kii moom xotti dagg bi dafa baax, su ma ko bàyyee damay torox, dootuma am. Mais arrête! Xott yooyu tax ngay rey sa bopp, mi ngi fees dell ci biti, nga yaakaar ni soo ko bàyyee dootoo gisaat yeneen. Ñi ngi lan mooy dootoo gisaat leneen? Jigéen ñaa ngi fees dell ci biti, ñu ko dàq forme fuuf. Luy sa problème? Ah, yu loo am sotti ko ko, xalaatoo sa bopp, xalaatoo dara ci sa àdduna.
Et régleel, ndax lii ngay reyal sa bopp yàgg yeneen góor a koy bokk ci biti. Xaalis boobu ngay jël di ko ko sotti ndax ay xottam, am na góor ñoo xamante ni ña nga ca biti dañuy ñëw ci moom te duñu joxe dara, di laal ci li ngay laal ndax ay fees nag. Ah, ngay nangu jigéen di la manquer de respect, xamal ni ku bet nga. Jigéen ju la respecté wul mënul la bëgg, déedéet. Mën ngaa jël sa xaalis ak lu ne def ko, mais du la respecté te du la bëgg. Waaye jigéen ji nga xam ni daf la bëgg, góor jëkkëram mën na koo dóor, mën na koo pes, mën na koo saaga, dina toog muñ ko. Ndax lan? Bëgg gëm ko bëgg. Te it respect ba nga xam ne am na ko jëkkër ci jëkkëram moo tax muy toog. Waxuma nag ne jigéen jëkkëram daf ko war a dóor, ndax góor goo xam ne dangay dóor sa jabar, xamal ni ku bet nga. Kenn du dóor jigéen. Quatrième chose mooy da nga bëgg a impressionner gel bi. Yow amuloo lu dul 50 000 di ko fayeeku par weer, nga bëgg ko wan ne ko li moodu moodu yi mën nga ko, am nga xaalis, mën nga koo yóbbu fii, mën nga àgg ak moom fii, te fekk amoo dara, yoroo dara. Xamal ni ku bet nga. Ndax lan? Da nga bëgg a impressionner ndaw si. Et demal nga toog. Loolu yëpp ndax lan nga bëgg? Ay xot fees nga bëgg. Jigéen a tax nga am gàcce, ruus, wax ne même boo dee dawalkatu fas sax, nel dawalkatu fas laa ci kanamu jigéen. Su la mënee fonk ci loolu, mu fonk la ca. Waaye déedéet, dangaa rëy, dangaa complexé, nga naan maa ngay liggéey ca bureau wala maa ngay liggéey fee, fekk araam dara amu ca. Ndax lan? Ay xoot. Dama ni fii ñu toll nii 2026 la. Gis nga, góor dafa am war a am fierté ci liggéey bi muy liggéey, kontaan ci, mbég ci, te du ko nëbb, du ko làq mukk. Ndaw si nga bëgg bu lay mépriser, am na beneen jigéen boo xam ne dina la fonk ca na nga mel ak la nga am. Ndax su boobaakat di nga commencé ci 50 000, waaye dina la jàppale, soutenir la ba di nga am 100 000 wala 150 ba 200 000. Kon nag su fekkee ne da nga fi nekk nga am gàcce ndax lan? Sa liggéey bi nga am ngir jigéen, xamal ni bet nga. Loolu moo tax nga dëkk ci, nekk ci dëkk bi di àbb, di leb, fu ne nga dugg fa, pour wan ko jigéen ki ne ko am nga, mu jaral la ngay dem jëndali ko ay iPhone 200 000, 300 000. Après nag nga toogaanu bor topp la. Su fekkee ne góor buy def loolu, bet nga. Te fekk yow sax téléphone bu 10 000 amoo ko. Xaalis boobu nga leb ba tax nga defal ko teraanga jooju yëpp, après fan nga koy fayee? Fan ngay jële xaalis boo koy fayee?